Coow li yëngal addu, bon, xaw ma ndax actualité internationale bi yéen koy suivre ci wàllu racisme bi ñu doon këfin. Ndeysaan, may wax ni racisme lu yéeme la. Waaw, mën nga koy dégg nag di ci di argu di commenter, mais soo ko dundul, waaw, ñi ne bitim réew, soo ko dundul nii. Waaw, man li may ñàkk dëkk dëkk bitim réew di fa jaar rek, mus naa yéeg ci train, defe naa damay bañ a tudd dëkk bi, yéeg ci train bi ma duggee di sama ticket train bi, may xool fan laay toog. Bi may gisee sama place, ndekete am na ñeenti ay maire lañ sax, ndeysaan, ñoom laa narat bokk. Man bi may dox di ñëw rek, ñu ngi calculer ndax kii di ñëw fii lay toog ak du mu fa toog. Danaa fi ma newoon man rek maa fa doon nit ko ñuul. Biñ ma séenee, nga gis ñu ngi comme xam naa seen biir bopp yi, boo moytul ñu nga naan kii Yàlla bu mu toog ci ñun. Nga bi ma toogee ci bi ma ñëwee ne nii, gis nga ni ñu doon arrière di dajalewaat seen yaram yi. Kenn ki moom saagam sax da ko jël gën ko uuf. Gis nga choc boobu psychologique bi ma def léegi, te loolu ci benn laps de temps la rek, ci train la. Après dama wàcc, ñu dem, ma dem, ma ñibbisi ci Sénégal. Mais ñi fa dëkk nag, tabarkàlla, moo tax lu doy waar, lu mat a xeex la. Waaye nag nit nag sooy xeex dara, waaw, yow nit ku ñuul ki, ah, yow nit ku ñuul ki, na nga exiger ñu respecté la. Waaye ñun suñu biir it nañu respectante. Nit du xeeb boppam. Waaw, nit ku ñuul, yonent kat jombuñu. Waaw, bay jombale suñu bopp yonent. Bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam la Yàlla yónni ak Seydina Isaa bi. Waaw, am na nit ñu ñuul ñoo xam ni du mënuñu nangu xam-xamu nit ku ñuul ni moom, waxuma la sax yonent. Nit da ngay fan sa bopp, bëgg sa bopp. Waaw, tabaarkàlla, tabaarkàlla, tabaarkàlla. Waaw, nit ku ñuul ki kat buñ ko wax nègre, waaye nag Nigérian bi, Gabonais bi, buñ ko wax ñakwaay, Guinéen bi buñ ko wax ndereng. Kii bëgg sa doom ñëw sa kër, waaye bu lijjanti ndax tëgg la wala sàngam la wala sàngam la wala sàngam la. Te ni ko Chérif Ibou Séni di waxee, su tubaab ñëwee doo lijjanti sax fu mu bokk, ngay may ko sa doom. Kon mbokk yi, yëf yaa ngoog,